Tàngal bége jinjeer, ndoxu waalo, boisson punch.
Orange ak Agence pour l'économie et la maîtrise de l'énergie di AME.
Ñoo leen di may seen émission Ndekki li.
Problème bi, coow lii nii fàttali ñu aussi Yewwi Askan Wi, lan la ñuy kaas jamono yi?
Non, Yewwi Askan Wi, li ñuy kaas mooy Yewwi Askan Wi que seen liste titulaire bi bokk la fi mu toll nii, ñoom Sonko duñu dem ci élection yi.
Suppléant yi mooy dem.
Seppi nañ leen di.
Lan mooy titulaire ak lan mooy suppléant tamit pour.
Waaw, maanaam yow tey boo nekkee titulaire, yow yaay nekk ci kanam, maa topp sa gannaaw, boo fi newatul maa fi ne. Léegi nag ñoom Sonko ñu ne woon ca kanam lañ ne boobet teg fa ñu fa waroon Remplaçant yi léegi, waaw, ñooy football léegi.
Remplaçant yi ñooy football. Équipe nationale bi ñu classé woon, dañ leen wax ne leen yéen.
Léegi yéen léegi titulaire yi Voilà, titulaire yi du ngeen dugg ci terrain bi, remplaçant yi nekk ci banc bi léegi ñooy ñëw.
Seeni remplaçant ñooy.
D'accord.
Voilà.
Donc loolu daal mooy le nœud du problème, loolooy coow.
Mais loolu.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Aywa, jaa ngeen jëf, 98.5, le choix de la différence, la première radio d'information du Sénégal. Bonjour, comment ça va chez vous? Ça va très bien chez nous, merci beaucoup. Toujours un plaisir de vous accompagner à travers votre émission préférée, Ndekki li, émission nandite yi, yéen ñi nekk Dakar, Thiès, Kaolack, Mbacké, Matam, Ziguinchor, Louga, Saint-Louis, Kolda, Diourbel, Tamba, Kédougou, fépp ci Sénégal, puisque Dakar n'est pas le Sénégal, n'est-ce pas? Naa maa ngi leen di nuyu, di leen béggee, di leen sant ak di leen gërëm. Yéen ñi nekk ci réseaux sociaux yi di ñu topp, ñu ngi gis réaction yépp, ndax da ngeen bëgg lu baax te xam lu baax tey fil lu baax, n'est-ce pas? Jaa ngeen jëfati yéen itam. Merci Sonatel, Orange, merci Crédit Mutuel du Sénégal, merci Boisson Punch, merci Ndoxu Waalo, merci Tàngal Bégué, merci sponsor yooyu yépp gunge leen à travers votre émission préférée. Maa ngi dellu si léegi-léegi parce que xam ngeen ne fan yépp maa ngi maye ay xaru tabaski, ay kuy yu am maanaa, yu baax, yoo xam ne dama koy maye ci tabaski bi, parce que tabaski oblige. CMS ak Sonatel bu ci nekk ma jagleel la ay waxtu, ànd ceeg sénégalais yi, jagleel leen xar yu baax, parce que tabaski oblige, n'est-ce pas? Seeni soppee ngi nii toog, ah, comme d'hab, oustaz Maodo Faye, Serigne Mbacké Sylla. Oustaz, maa ngi lay nuyu di la ziar. Xam naa da nga ma ne yaa ngi nduroog Amadou et Myriam bu Mali. Merci.
Waaw, tey de moom tubaarkàlla, ndax kab bi daa wëlbatiku féete gannaaw, te loolu daanaka man ñi ma gis ñi ko daan def ñooy koo xam ne ki daan sama yoon nekku ci. Waaw, ñi nga xam ne danaan je m'en fous, ñoom ñooy def noonu. Ndax affaire bi bu jëmee nii, am na looy respecté, waaye bu jëmee nii, mooy sama yoon newu ci.
Waaw, ci hip hop bi am na nu ñu koy woowee.
Waaw, am na nu tudd quoi. Waaw, am na benn façon boo xam ne bii, parce que parfois gestes yi day wax de.
Bien sûr.
Gestes yi nii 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 day wax.
Amoon na fi benn groupe rap américain, Kris Kross lañ ko doon wax.
Waaw, Chris.
Waaw, ñoo Kris Kross. Ñoom ñoo kii yoon Waaw, Kris Kross boobu noonu, mais dañ jëloon aussi casquette bu dëngal quoi.
ñoo génne woon Kris Kross.
Waaw.
Kris Kross.
Waaw, dëngal ko. Xam nga loolu moom c'est pratiquement sax yu mel nii ngay wax yëpp, américains yi ñoo ëpp, noir américains yi nekk fële ca Amérique ñoo ëpp lu ñu koy def. Gis nga même seen ceinture yooyu ñuy wàccee noonu. Ñooñu nag moom prison yi ñu jàpp ci kaso yi koy def.
Cross.
Kaso yi dañuy wàccee seen kii yi quoi, bàyyi affaire yi langal ak yooyu. Xëy na am na sabab yu tax, ndax dañ daan tekk seen ceinture yi bañ ñu ci xaroog yooyu. Ñu dindi ko. Léegi nag gars yi di wàccee seen pantalon yi.
Dëgg la.
Au lieu ñu jàpp ne looloo doon sabab bi démb, ñoom ñu koy tiitaroo ci mbedd yi.
Tout à fait.
Te dañ leen a jàppoon da ñoom.
N'est-ce pas?
Amérique, noir américain yi.
Waaw.
Ñu wàccee seen pantalon yi parce que ceinture bi la ñu dindi. Ndax dañ ci daan jaar di xaru wala ñu fexe ba génn prison gi demee noonu. Mi ngi mel ni jean bii, gis nga jean marque américaine bi ngay gis nii. Ak lii ak yu aju noonu lépp, ñi nga xam ne ñoo ko sabab dëgg-dëgg, xam ne lu ñu ko daan waree. Fasu naaru góor.
Fasu naaru góor.
Loolu rek ko taxoon a jóg. Te léegi moom la ñuy Waaw, moom lañ doon sol, pantalon jean yi, kaboy yi nga xam ne ñooy war ci fas yi.
moo doon moo doon moo doon nga ne moo doon jean.
Pantalon tubéy jooju moo gënoon a adapté ak war fas. Loola doon asal bi. Léegi nag ñun dañ koy tiitaroo di ko maasu Mbàkke gi, dañ koy sol di ko fii torkal la. Moom daal loo xamut xamoo ko.
Loo xamul xamoo ko.
Waaw, ndeysaan, waaw, Mbàkke bi mooy xoolaat naan waaw, kii moom li muy wax mooy lan. Fekk na pourtant noonu la demee.
Waaw, maa ngi ciy xalaataale yu bari.
Waaw, ndeysaan, waaw, ndax ba nga ca tollee.
Waaw.
Waaw, fekk affaire yi xaw na.
Man ak jiin bu yàggut laa koy door a am, mais mosuma ko woon a am.
Ah, mosoo am jiin?
Non, maa ngi koy door a defe naa daaw. Daaw laa mas a am ab jiin.
Ah, kon la daan am.
Man xam nga man sama papa da doon, sama baay sax, ndax moom da daan bañ papa. Da daan bañ sax ku sol yére tubaab ak yooyu.
Loolu am na solo li nga wax nii balaa ñuy dem ci jiin bi. Nga ne sa papa da daan bañ.
Papa, waaw.
Tubaab Bañ.
bañ baat tubaab yi la daan bañ nga di ko wax. Ay baat tubaab, ay papa.
Ay mama, ay mama ak yooyu.
Yooyu. Waaw, bàyyi ngay wax, bàyyi nga koy wooye wala sëñ bi.
Ah, bëggul yooyu. bàyyi ngay wax.
Baay ngay wooyee wala nga ne ko sëñ bi.
Bu dee sa way juru jël saa ndey.
Waaw, saa ndey. Bu dee sama yaay moom dañ ko wax yaay. Man yaay Laay wax ba léegi sax, yaay laay Yaay moom laay wax, waaye bu ma Waaw, buñ demee ci la nag ñoom saa ndey la ñuy wax.
Ah, yaay. Yaay moom c'est Yaay moom c'est waxam.
Dañ naan góor du wax yaay.
Saa ndey.
Dañ naan góor gu ne léegi nga naan yaay, yaay ñàkk fayda. Waaw, nga naan yaay mel ni jigéen. Waaw, góor moom day ne ca gannaaw naan saa ndey.
Nga ne góor gu ne leng naan yaay.
Waaw, Naan xam nga yaay dafa kii. Ñoom dañoo jàpp ne yaay dafa yambare daal.
Daa woyof. Dafa woyof.
Waaw, góor
Oustaz, lépp jàmm ah.
Waaw, jàmm rek, waaw, dama xaw a kii rek.
Wax naa leen hors antenne li muy sëqat gëmu leen ko.
Yow toppal fële nga
Weddel li ngay sëq ma wax ko.
Oustaz nag sa kër bi ni nga ko enchaîné def xaw na
Waaye dama doon ree sa waay quoi, xam nga loolu tax.
Na man sax li nga wax nii Nicolas, bi ngay wax rapport yi nii ak kab yeeg yooyu, li sama xel dem mooy lu tax rapport yi di juut juuti, ñoom duñ mën a kii benn place juut juuti, maanaam ah comme yow di nga def nii naan nii nga xam ne ñoom ah rapport bi.
Du lan? Waaw.
Dama wax pourquoi c'est mouvement.
Waaw, day mel ne mënta am même buy dox sax di juut juuti di kii, lu waral loolu?
Waaw. Waaw. Waaw, Oui, parce que dañu amee feebar. Feebar boobu mooy mën ñoo toog benn place. Ah, tubaab bi am na nu mu ko tuddee feebar boobu.
Bougeotte.
Waaw, bougeotte lañ koy wax, xaw ma kii. Am na beneen kii sax terme sanitaire, xaw ma scientifique, xaw ma nu ñu koy woowee. Mais maanaam mënta toog benn place, man mënu maa toog benn place.
Non, yow man yow de Mais man tey su ma ne woon damay commencer suivre rap rek, damay commencer jàpp ne man tam damaa war di juut juuti maanaam.
Naturellement mënu maa toog. Waaw.
Waaw, nga nekk rapport toog rek du maanaam way ne deng.
Waaw, non, rappeur bu ne nii nii nii.
Non, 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 rapport man loolu mënu ko.
Waaw moo ko mbër a yam.
Non,
Yow mas ngaa gis mbër mu entraîné bay ñibbi?
Waaw, quand même.
Du jaar ci trottoir bi, ci diggu tali bi lay jaar def nii di kii di waaw di njaab di njaab njaabu mbër nga xam ne day njaab nga xam day yaakaar ne moom oto yi sax buñ dalee ci kawam daal. Non, mbër beneen affaire la.
Ah, maa ngi nuyu mbër yëpp.
Day njaab de.
Ñoomin Balla Gaye ak ñoomin Modou Lo ak i ah ñoomin Gris Bordeaux, ñoom ñëpp suñu ay soppe la ñu. Saa bu ñu xëyee ñu ngi ñëw déglu mbër yëpp ba ci kii nu mu tudd B52 ba ca Mbour, suñu waa ji Bombardier, n'est-ce pas?
Waaw, Bombardier, waaw, Bombardier.
Léegi oustaz, gannaaw pare nga kii sëqët, léegi mën nañ continuer lañu nekkoon.
Waaw, pare. Waaw, pare naa, waaw.
Waaw, ok. Léegi yow nga ne dañuy wax ne góor gu ne leng di wax yaay.
Waaw, di wax yaay bu xam nga foofu daa am ay baat yoo xam ne moom ngay wax.
Waaw.
Saa ndey ngay wax bu dee góor, bu dee sa baay, gis nga ko sax baay ngay wax.
Waaw. Waaw.
Fii nag boo ñëwee moo tax bu ñu door a ñëw ñun dañuy am jafe-jafe sax ak ñi nga xam ne dañoo jàpp ne ñoom dañoo taaxe.
Baay ngay wax, waaw.
Ndax dañuy wax dara ñu jàpp ne da nga leen a saaga. Ndax tey ana sa ndey, xam nga fii fi mu ne léeg-léeg ma wax ko fii ci rédaction bi di leen tooñ. Ku mel ne maam Jaara da Silwa mi, su ma ñëwee di ko nuyu dama ko naan ndeyi mbër. Xam nga ndeyi mbër ñun ci ñun mooy soxna Jaara mi nga xam ne moo jur Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Waaye bu ma ko nee ndeyi mbër mu ne ma ndey ji nag moom, ndey ji nag moom lan la ci nga xam ne moom maanaam ndey ji dafa am lu bare bari loo xam ne noonu la koy jàppe.
Waaw. Waaw, c'est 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 vrai, maanaam booy wax baay ça peut passer, mais ci fii ci réew taax ñu bëri boo nee ndey rek baatu ndey bi moo fort quoi.
Waaw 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 ndey. Waaw, parce que ñun ñoo xam nga maa ngi koy wax kenn Nicolas barki démb. Sama soxnaas benn xarit moom fóotukaay bii dend ak rajo bi. Ma ne ko yow fi mu ne bu ma ne la woon looy liggéey nga ne ma fóotkat laa, da ngay jàpp ne fóot moom dafa dellu ginnaaw. Waaye tey boo ne ma pressing laa yor daal di koy prononcé, da ngay jaar sama pressing ma fóotal la. Ma ne ko day mel ne li ngay wax nii amut benn kii daal, maanaam moderne na, yaa ngi liggéey bu baax. Waaye fi mu ne pressing mooy fóot rek. Te ñun boo nee fóot ñu yaakaar ne ëmb yére yi yóbbu ci fóotukaay ba la.
Ah, te benn la rek.
Benn la rek.
Te benn la rek.
C'est que kàlla làkk yi wute rek.
Waaw waaw waaw, benn làkk yee wuute, mais seetlu li ma la wax rek.
Ouais, mais benn la, benn.
Benn la, waaw.
Waaw,
Maanaam li nga wax noonu yow non.
Non, non, mais benn la. Ah, gars yi ñoo fi bëgg a indi ay kii rek, mais loolu déjà balaa ñuy xam ay pressing faute la ñu xamoon naturel loolu.
mais ñun non gars yi, mais biñ ko indee mi ngi fi, dafa am ci réew mi ñoo xam ne dañoo jàpp ne fóot métier mu suufe la.
Waaw, non, mais après kii aussi non, defal naa ko Mbacké, après les goûts et les couleurs ne se discutent pas.
Sama fóotkat bi ñëw na ngay wax.
Ku jàpp ne pressing mooy wax bu baax bi, mais ñu bàyyi la ak nga kii sa kii, mais ñi jàpp ne faute mooy bu baax bi ñu ngi ci faute ba léegi.
Luy loolu moom déedéet. Yow nag malheureusement déggu leen ma. Yéen da ngeen a toog ak man mais déggu leen fi may waxee.
Maanaam
Man kay comprendre, xam naa li ngay wax de, comprendre naa de.
Non, déggu leen fi may waxee, déggu leen.
dellu si ci.
Non, non, suba ngeen di comprendre.
Non, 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 bu ñu yóbbu ay bu subaa ngay comprendre, dellu si ci mu gën a comprendre boobu.
Non, après ngay comprendre. Waaw, xam nga waaw, ba tey looloon mën naa nekk.
Wala sa explication moo leerul peut-être.
Xam nga tey dafa am yoo xam ne tey fi mu ne boo ko waxee ci tubaab day oyof ci ñun suñu nopp. Waaye boo ko waxee ci suñu làkk dañuy jàpp ne sax da ngay saaga wala da ngaa vulgaire wala da ngaa lu mel noonu laay joxe exemple.
Waaw.
Xam nga tey ñun ki ñëw ci kër gi di liggéey si, boo nee mbindaan, boo nee mbindaan fii rek dañ lay wax ne non, mbindaan moom waroo ko wax, del wax jànq bi. Wala waaye boo nee boon bi wala nga ne booy bi wala nga waxe ko noonu, baat yooyu fi mu ne ñun xaw nañ koo oyofal.
Day gën a léger.
Waaw, pourtant gënta leefe parce que suñu làkk wi itam leefe na, mais comme waxatuñ ko, nopp yi tàmmatuñ koo dégg, buñ ko déggee day ñagas ñun, day dëgër. Loolu rek laa bëgg a wax.
Waaw, mais Mbacké, il faut que nga xam benn affaire aussi. Ba ci tubaab yi, puisque France la ñuy jël exemple chaque fois, ba ci France boo fa demee am na gox yeeg goxaat yoo xam ne ni ñuy làkkee français ñoom ci foofu dafa diis, bokkul ak français normal bi.
Français bi di làkk.
Ah waaw, dëgg la,
C'est-à-dire mooy ñun li ñuy am fii yenn gox yeeg goxaat yi, sunu olof beneen olof lay doon, mais ça c'est tout à fait normal aussi, ku nekk ak selon.
dëgg la, dëgg la. Waaw, effectivement, boo demee, parce que tey ma ne loon indil ndab li, xam nga indil bool bi moo gënoon oyof rek.
Waaw.
Loolu mooy li ngay wax rek ci ñaar yi, te ñaar yëpp olof la. Man baa boog ñaar yëpp manees na koo wax mu oyof ci noppi kii dégg.
Man bool bi laay gën a ràññee par exemple, laay gën a xam fi ngay waxee boo nee ndab li.
Waaw, xam nga, waaw.
Waaye nag bu ñu bëggee wax wolof académique, boo ndab li la ñu war a wax.
Ok.
C'est-à-dire que lépp loo gis ci làkk woo gis dafa am, comme ni ko Senghor doon jàngale, une grammaire boo xam ne dañu ko respecté. Su fekkoonte ne par exemple comme nga nekkoon classe di def benn rédaction, français bi lu mu gën a fourni, le prof bi di gën a le prof bi di gën a kontaan ki lay corriger.
Waaw. Bien sûr. D'accord.
Jox ma ndab li ak jox ma bool bi, ki wax ne jottali ma ndab li moo gën a wax wolof.
Ok.
Bien que da nga comprendre nag. Waaye kee moo gën a wax wolof.
Waaw, jëmbatal nañ ñu daal ak xeetu du ma bëgg a xam wax sax complexe, parce que mën naa am baat boobu diis lool.
Ok.
Waaye àgg nañ ci dayob waxati làkk wi, dem nañ ba xeeb ko. Maanaam fi mu ne man am naa fitu wax nii ne baat bi xaw ma nuñ koy waxee ci olof, wala dégguma wolof. Waaye tey bu doon damay làkk weneen làkk wudut wolof, du ma am, maanaam da nga def maximum ba nga xam ne boo ci juumee sax ñëpp lay reetaan. C'est-à-dire loolu noonu ñu ko defale ginnaaw.
Waaw, d'ailleurs am na kuy souligner puisque ñu ngi en direct ci YouTube bi, gars yi ngi contribuer, merci beaucoup.
Waaw, waaw,
Am na ku bind bool c'est du français.
oui,
Yo bool français la, waaw.
Waaw, ndab, donc ndab li moo gën a approprié.
waaw, bool, voilà. Gis nga ndab li, waaw. Xam nga nag looloot fi mu ne am na, xam nga olof it ci biir làkk wi am na baat yu ci dugg yoo xam ne léeg-léeg ñun ñu tàmbale koo, maanaam ñu tàmm koo dégg fu sori, jàpp ne ay olof yu wóor la, ndekete làkk weneen la. Waaye nag da ngay dem ba ca fa nga tuddee kaw ga fa gën a kawe, maanaam ñu di ko fa wax. Boo ñëwee fi fekk ko fi. Xam nga tey ci wàllu woddu, tey su ma ne la woon kumba si, kumba, waaw, kumba, as kumba
Kumba si maanaam kumba moom xam naa
As kumba
mooy lan?
tur kumba quoi.
Non, déet, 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 déet nag Nicolas, yow itam.
Ah, kumba du tur.
Yow fii Mbàkke as kumba mooy sër su ndaw si nga wobb, loolu moo tudd kumba.
Ab sër.
Oustaz nag xam ngeen ne bu ngeen ma waxee man kumba, man tur bi laay gis forcément.
Waaw, mais déet, mais am na yeneen.
Wala kumba nekkatul tur léegi?
Ah, am kumba tur am na, waaye kumba bi muy wax moom paañ lay signifier.
D'accord.
Voilà,
As paañ su ndaw, voilà.
Man paañ xam naa ko, mais xaw ma kumba paañ.
C'est que nag vraiment nag Nicolas, yow da nga xaw a inap.
paañ mooy kumba, paañ mooy kumba.
Man xaw ma woon kumba paañ.
Xam nga kumba jigéen mi nga dégg,
Waaw kay,
Ah.
li tax ñu tudde ko kumba jigéen moomu mooy sër bi mu doon woddoo, ñu naan boroom kumba si.
waaw kay.
Boroom kumba si mooy boroom sër bi.
Borom sër bi mooy ko, waaw, mooy borom wala boog borom koddaay li, waaw, yëpp
Waaw, boroom kumba si mooy boroom sër bi. Waaw.
Borom koddaay.
koddaay,
Koddaay mooy ki woddu,
Dégg nga.
waaw.
Ok.
mooy ki woddu. Fi mu ne, waaw,
Waaye nag la mu woddoo mooy kumba.
Ah, la mu woddoo, ah,
fi mu ne
Waaw, mu sër bi, waaw, sër bi.
kii bi li nekk ci kaw mooy koddaay bi. Léegi li ci biir, li ci suuf mooy kumba si.
déet de, luy loolu, li ci suuf moom neneen la tudd, li ci suuf beeco lay tudd. Beeco, beeco, beeco.
Gaalu dof du teer.
Man damay jéem a comprendre fi ngeen di wax ak man de instant bi nii.
Waaw, déet, li ci suuf sax la kenn dul wax nag.
Defal naa ko, waa d'accord.
Non, loolu beneen affaire la.
Léegi kii moo wax ne li ci kaw mooy
Li ci suuf yi lan?
Yow léegi nañ wax kumba rek.
oustaz ñëwal. Waa ñëwaatal koddaay bi nga wax nga ne moo nekk fan.
Léegi xoolal koddaay bi daal mooy sër bi rek, jeex na, waaw.
Waaw, léegi kumba si, léegi kumba si moom kumba paañ.
Mooy paa nañ am foofu rek.
Yàlla rek kay buur.
Nicolas bi fa mu lu jëmee ndox nekku fa de.
Ay laay la, mais nag baax na de, parce que da ngaa bari Nicolas ci dëkk bi.
Xaaral ma arrêté, wóorul. Yii non, Nicolas wóorul.
Bari Nicolas yoo xam
Xaaral ma door frein, xaaral ma door frein.
fi mu ne diggante kumba seeg yi ci aju rek, Nicolas mën na cee fanaan.
Ak as kumba.
Xaaral ma teg samay verre sax man te foofu waa
Déet Nicolas, terrain bi ñu bëgg a dugal, man du ma fa dugg. Man terrain boobu moom, man je suis inapte. Kooku moom mënu ma cee dem. Kooku adapté wu ma pour wax ko.
Ah de, bu dee kay koddaay moom mooy jëf ji, mooy jëf ji ni ñu ko defee, jëf ji loolu mooy koddaay.
Waaw, voilà.
moo tax explication baax. Xam nga kii oustaz moo ma induit en erreur parce que moo ma ne koddaay bi mooy
Ah déet waay.
Jëf, waaw,
Waaw, mooy waaw.
jëf bi. Voilà, boo ma nee woon mooy acte bi, le fait de faire ça mooy
mooy acte bi. Waaw kay,
Waaw,
koddaay bi, je
waaw kay,
acte français la, mais acte français la.
comprends. Boo ma nee mooy li ci kaw tamit, xam nga man damay réer.
waaw kay, koddaay mooy jëf ji, li ci kaw ak li ci suuf lépp moom yooyu yëpp mën naa doon rek, mën naa tekki ay sër.
Ok, waaw, dañ ko bàyyi noonu.
Léegi tur yi mooy wuute nag, tur yi mooy wuute, même bu sër yi tolloo woon it, benn bi dañ koy tuddee as kumba, benn bi ñu tuddee ko njiit laay
Nicolas moo gëraaw képp.
Ok,
rek. Waaw, li
Waaw kay,
donc
ci suuf mooy tekki njiit laay, njiit laay lay tekki.
nañ wax njiit lay.
njiit laay, voilà.
Waaw, nañ wax njiit lay, waaw.
Waaw, au lieu que ngay waxati li ci suuf, del wax njiit laay.
Ok,
Waaw, del wax njiit lay, waaw kay.
Waaw,
Waaw, boobu moo gën a këfin, moo gën a taalibe.
njiit laay. Ok, moo gën a moo gën a këfin.
waaw, waaw,
Këfin mooy
Waaw, moo gën a neex a wax rek.
waaw.
waaw, moo gën a
Léegi nag jëmmi njiit laay nag moo bari ay façon, ay xeeti njiit laay yu bari am.
ok.
Mbàkke te nga yem foofu.
Non, ah, dañuy waxtaane làkk weeg yi mu am rek.
Acca boog, bisimilaay.
Xam nga loo ci jël rek, loo ci jël fi mu ne, benn baat boo ci jël day soppeeku fukki yoon. Ndax it làkk wi du làkk woo xamante ne ni ko saa olof yi di waxee naan dafa gànjara. Maanaam làkk wi dafa riis, dafa bari yu ci nekk. Ndax fi mu ne bi nga nee askumba, tey ki koy dégg am na ci sër boo xamante ne mooy koddaay li ci boppam. Mën naa am jiital bu njëkk ba ñuy woddu, nga xamante xam nga léegi comme woddu bareetut, ku ci woddu sax day nekk événement ci yow. Waaye ba ñuy woddu, nit ki daan na woddoo ñetti sër wala ñeent.
Sër bu ndaw ba muy jiital am na nu mu tudd, daa waxuwut ci pénc mi. Am na amaan na sër bu mu ciy teg, léeg-léeg sax daan na ci teg beneen sëraat. Door a takk dara ci ndiggam nag, loo xamante ne mën naa tudd këfal.
Ok.
Waaw, jamono yooyu ay sëru rabal ak sëru dënk moo amoon.
Waaw, li ñu takk ci, voilà.
Sëru dënk ak sëru rabal.
Ok.
Waaw, dafa amoon. Waaye nag attention, am na fu ñu war a teeye itam, am na nag góor ñiy woddu itam.
Am na góor yuy waddu.
Waaw, ci yeneen xeet yi.
Ah, ci yeneen xeet yi.
Non, man may wax ci, mais ñun fii la ñuy wax.
Non, ñun Sénégal la ñuy wax, oustaz.
Waaw, dama ko waxee noonu rek.
Ah, yow nag da ngay jékki-jékki
Xam nga loolu tamit boo ko waxee da ñuy dugal ci beneen débat bu compliqué.
C'est un rajout, dama koy yokk rek. Waaw.
Voilà, mais loolu yeneen xeet la. Léegi fii nii sànq Mbacke dafa wax lu am solo ba léegi bëggoon naa nga àggali foofu laata ñuy ñëw ci sujet bi nag, parce que defe naa politiciens yi tamit ñu ngi bëgg a amee réew mi.
Acca,
ah
Mbacke, sànq da nga wax ne bëri na ay gox ak goxaat fii doo fa wax yaay, yow mi góor, parce que góor buy wax yaay c'est mal vu, parce que jigéen a war a wax yaay.
waaw, dëgg la. Waaw, xam nga loolu moom maa ngi ko tàmbalee woon ci bi may joxe misaal léegi ci sama baay. Bis naka tey sax la génnoon àdduna. Yal na ko Yàlla yokku yërmande.
Yàlla na yàlla xaaral ko àjjana.
Waaw, amin amin, ñaanal ko bu baax.
Waaye moom ak mag ñi, waaw, moom ak mag ña meloon na ñoom ñëpp ca foofa dañ doon bañ baati tubaab. Dañ ko bañoon. Ñoom sa xeetu mbaxana mii nga sol tax dañ koy bañ.
Ah di.
Waaw, non, doo sol kap, non, doo ko laal ay kap yi.
Waaw, parce que dañ naan mbaxanam tubaab la. Dañ naan mbaxanam tubaab la, dañ daan bañ colug tubaab.
Waaw,
Léegi nag ñoom du nekkul làkk wi lañ bañ, parce que aw làkk la, dañ ciy liggéey.
Waaw.
Xam naa ku leen fekkoon fi jamono toll ak ne làkk yu bindoo nii danañ ci liggéey. Waaye bul fàtte ne tubaab bi dafa def ay jaloore yu bari Sénégal yoo xamante ne ñoom mag ñi comprendre luñ ko woon. Ba pare tubaab bi dafa indaale woon beneen culture boo xam ne moom la doon dugal ci ñun bu wuuteeg suñu culture. Ñoom nag ñu dindi woon loolu. Xam nga tey fi mu ne boo demee tey région de Diourbel wala ñi nga xam ne ñoo jaar ci daara ji, ku ñuy waxal ak nu mu man di toll duñ la sàllawlu. Sëñ bi lañ lay wax, wala ñun la saabaay, wala ñun la ku baax ki, wala yaaram.
mbaa yaaram.
Ah,
Waaw, bu dee jigéen ñi ne ko soxna si.
ndeysaan
Da nga gis sax kuy woo doom jum jur sax te du ko sàllawlu, du jaaru ci turam direct.
ndeysaan.
Waaw, nga xam ne di waaw, xam nga tey di woot naan ko mais grand ça va di kii, ñun moom duñ ko defee noonu.
Loolu respect la quoi, respect.
Ñun moom sëñ bi ngay wax, sëñ bi.
Maanaam marque de respect.
Waaw, wala waaju baax. Waaw, voilà.
Sa doguma la, parenthèse rek laay cabaxal foofu. Dama gis benn vidéo bu doy waar ci réseaux sociaux yi, ndeysaan, ça m'avait beaucoup touché. Sëñ Muntaxa dafa am visite bu mu doon def, doon visiter ay kii yu taalibe yi nekkoon di ko présenter et tout ça. Ci biir am na ñeneen ñu toogoon doon di soxna. Am na benn soxna bu toog boo xam ne ci biir vidéo bi yëpp da ngay gis ne sëñ bi ba muy agsi ci jotaay bi ba mu fay jógee, soxna si jugul, siggiwul benn yoon.
Waaw, dëgg la.
Donc elle était ni mu sëggee noonu, noonu la sëggee ba kilifa gi
Looloo amoon.
Waaw, loolu moo doon démb.
kii.
Loolu nag féministes yi ko yàq moom léegi.
Loolu moo doon démb.
Maanaam sañ te
Eh de,
Féministes yi ñoo ko yàq.
waaw, loolu respect la boo xam ne bii maanaam, mais waxuma sax respect la, mais l'islam sax daanaka boo seetloo noonu la ko bëggee.
warul kii, warul kii. Marque de respect, voilà.
Ndax xam nga tamit ay jàkk ak yu demee noonu sax ñaare bu fekkente ne soxna dafa nekk ci mbooloo, daanaka sax loolu dañ ko koy xaw a këfin.
Léegi de yaay xef de, da ngay dox fii dajee kenn mu dóor la ko, nga dóor ko, yow miy góor yaay dawale sab gis.
Léegi nag moom
Barki Rasulullah, dalay xool ba sewal benn bët bi. Nu ñu tuddee sewal benn bët, bàyyi bi ci des.
pis
Piis, voilà. Dalay xool ba sewal benn bi, bàyyi bi ci des. Xaw a màtt tuuti, nga xam ne yow yaay moom kay, yow yaay jënd glace, yaa ciy teg biir. Waaye ñoom kay li xale yi naan dawuñ ci saala yaay ndeer.
Waaw.
Ñoom saala bàyyi ndeer dawuñ ko ci. Maodo, continuel.
Non, yow kay yaay continuer.
Man fu may continuer?
Déet Mbacke, yow comme yow raxas ak rajaxe rek nga fi nekk, del rajaxe di dem rek.
Continuel nga ne la.
Macha Allah. Non, ñu ngi woon, man maa jo cabaxaloon exemple foofu muy donc soxna yi am na signe marque de respect bu ñu amoon ci.
Am na fi ay magu diine yoo xam ne yii ñaare biñ fi nekkee ci seen ay kilifa diine yu mag yoo xam ne biñ fi nekkee ñaare boo daan tàbbi ci seenum néeg, daanaka sax boo leen di nuyu soxna yi dañuy sëgg ba jàmmante ak ñoom ba dem, waaye doo gis ñu siggi.
Ndeysaan ndeysaan.
Te sax ñaare sax kilifa yooyu am na ci ñooñu itam bu gisee ne soxna saa ngi ñëw di leen nuyu si ak comme ci mën a doon, daanaka sëñ bi itam buy day sëgg rek daa nekk ci am mbindam wala muy yore kurusam wala yooyu. Tabarkàlla ba ngeen jàmmante ba dem, mën naa am sax bu ko gisaatee du xam ne kii ko doon nuyu, waaye day xam ne kaddu gi xëy na kaddu jigéen la rek, waaye moom da koy daal di wormaal. Waaye nag yooyu nag léegi daa mel ne li Mbàkke doon wax naan xaw naa xew yi, ndax am na nag baat bu mu tudd ne am na ay féministe, man nag xawma loolu mooy lan, xëy na yokk ci xëy
Mais
Waaw, mën naa koo leeral kay loolu kay.
na. Waaw,
donte ku ñi moderne ni man et tout ça, jamono yi ñu ne, jamono yi ngeen di wax ne mu ngi xew et tout, man maa ngi ko gis te ci réseaux sociaux laa ko gisee te ça m'a marqué.
am na non ci Bawol.
Dëgg la,
Samay moroom aussi gis nañ ko, ça les marque.
Très bien, maanaam
dëgg la.
Donc fi ndox daan, naka ngeen koy waxee sax?
Fi ndox daan taa.
doon taa boo demee fekk fa tepp tepp.
Taa, merci.
Maanaam ci Bawol googu comme ni ko Mbàkke waxee, am na sax ci àllu njàmbur bi ba léegi, am na ci dëkk yoo xam ne boo fa demee tey jii nañuy nuyoo, mën nañoo nuyoo lu mat fa 5 minutes 10 minutes doo ci dégg benn baatu tubaab.
Waaw.
Ñoo ngi lay siyaara baax, na nga def, ana sa baay, mbaa da ngeen def ak tool yi, waarkal la ma waarkal fu ngeen toll ci nji mi, moom day taw yooyu yëpp gis nga day am solo lool.
Waaw. Léegi dafa nànk, dafa nànk, loolu dafa yomb torop, oustaz. Léegi du yow mën nga ko kii Admettons yéen a ngi village, ñu ngi village, ñu ngi village, on est au village, ok.
Ah, Waaw, acca.
Admettons.
Kon yow ba yow bokkoo.
Léegi admettons, voilà, defal naa man damay seetaan, man je suis maay étranger, waaye maay ganu village bi, je viens vous voir.
Moom mooy ganu village bi, gan la, gan nga wax.
Léegi yéen balaa ngeen may nuyu, man da ngeen di nuyoonte jàmm sant yéen ñaar.
Acca,
Yéen a ngi tase village, léegi nuyoonte leen.
acca,
Ayca.
Oustaz, tàmbale.
acca Mbàkke, maa ngi lay nuyu.
Non, direct.
Acca bisimilah, maa ngi lay nuyu baax di la siyaare. Naka yitte yi?
Lu lay mel ne kuy def journal nii.
Ah déet, yow xam nga yow man waxuma dama lay nuyu yow.
Non, yow nag Maodo, li ngay wax ku la dégg yaakaar da ngay bëgg a joxe information.
Non, yow da ngay yàq.
Déedéet, baal ma nuyoo ma woon la.
Waaw.
Yow mënoo bind scénario wala yooyu. Yooyu buñ la ko waxee da ngay nekk acteur. Waaye ñoom Mbàkke, maa ngi lay nuyu di la siyaar. Non Maodo, tey rusloo nga ma.
Déedéet, non, c'est que non, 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 defal ndànk. Yow xam nga yow.
Boo ñëwee nga naan asalaamaaleykum sëñ Maodo, yaa ngi toog.
Non, waxuma loolu de, loolu dama koy waxuma la.
Waaw kay, non man maa la wax loolu, man maa ne la noonu nga war a def bi nga ñëwee, waaye déedéet, asalaamaaleykum la ñu xam, asalaamaaleykum.
Salaama kon du kaw kawe di.
Waaw kay, waaw ba tey baax
Waaw, kon déet, bu la koy naan salaamaaleykum.
Oustaz ak Mbacke, Oustaz ak Mbacke, ngeen baal ma, dama ne
Salaamaaleykum kay kon la ñuy wax.
na.
ñu ngi village, ah, yéen a ngi tase, ku ci nekk da nga génn sa kër, ngeen tase ci penc mi, nuyante leen normalement.
Acca Mbàkke, léegi tàmbali comme yow comme.
Xam nga sax li ci soppeeku bëriwut, na ngeen yendoo.
Waaw, na ngeen sant rek, noo ngi sant suñu borom.
Imdalaay tubaarkàlla, imdalaay imdalaay.
Tabarkalla. Alhamdulilah, tabarkalla. Alhamdulilah. Naka ngeen def?
Ñoo ngi fi rek, ña nga fa.
Ana bokk ya? Bàkkente wutu.
Noo mujjee ak sa jiwu wi mujj nga jiya?
Mu dama ko bu joon faru de, waaye boobu ba léegi daanaka ndox dafa xaw a kii lool de, moom day tabarkalla. Xanaa bu na ceeba mi de bu dooraatoon ñu jël.
Daa mel ne kay bët, daa mel ne, waaw, daa mel ne kay bët daa sébbiwut woon sax, daa wicc wiccal rek waaye taxu ko.
Non, booba nag loolu danoo nax nag, ndax dañoo njortoon ne bët sébbi na, waaye ban koy defee daal léegi daal daanaka ñaar nopp dong la am, booba léegi amaatunum ndox.
Moom de ku yebu bàyyi ba sébbulu rek daal di tex, moo gën daal.
Loolu nag defe naa ne moo gën a wóor, ndox suñ tund wii daal ñoo ko fa defoon ñëpp daanaka dañoo tekk rek di xaar suñu borom.
Doy na yow lii rek xamoo ko, lii rek doy na la bindu tey.
Macha Allah. Non, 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 baax na, baax na, baax na, mais lii nii, xam nga nii tase ngeen, tase ngeen ci penc mi, nuyoo ngeen, tegu leen ci benn baatu tubaab, ah,
Benn baat tubaab nekku.
Waaw
te mënoon na gën a sori d'ailleurs, parce que yéen ni ngeen amul problème.
Waaw, léegi lu ñu doon wax yow? Yow lu ñu doon wax ni mooy la.
Man l'essentiel c'est que nuyoo ngeen, ki ci nekk kii nee na sa morom bonjour, kële ne ko bonjour, naka sa wér gu yaram, tout ça machin, loolu jàll na.
waaw, en tout cas am na daal, am na.
Mais ba léegi waxantewu leen ndax ndekki nga, ndax añ nga, ndax reer nga, naka njaboot gi, tout ça et cetera.
Déedéet, dañoo ñëw rek dem ci liggéey bi.
Man fii damay dégg naka njaboot gi, naka soxna si, naka xale yi, naka yooyu yëpp waxu leen ko, ah.
Waa xam nga xeetu jàmmante bu ne ak la kooka di laaj.
Waaw, xanaa
Maanaam jàmmante ku jógee ci dëkk ak dëkk ñëw mën naa laaj ndaka njaboot gi, waaye ñu bokk dëkk wala ñu bokk kër wala ñu bokk pénc mi, ñaare duñ laaj njaboot gi lu dul ne dañoo yëg xew-xew ci njaboot gi.
wax dëgg yàlla. Mbaa tund mi kese.
Dañuy laajte li nekk seen farata ñoom.
Li xew rek, waaw, li xew.
Ñun suñu farata tey moo nekkoon dem tool.
Voilà.
Mais Nicolas, ci biir fi mu ne ñu bari dañ ciy dégg baat yoo xam du baati olof, xëy na baati arab la, waaye mag ñi dañoo tàyyee la woon a prononcé. Xam nga olof moom ñaare du prononcé. Fi mu ne ñi nga dégg ñu naan Moodu, Moodu mooy Muhammadu, waaye xabu oyof boobu day mel ne olof da koo tàyyel.
Mooy Mohamed.
Moo tax moom danaan Mamadu, Mamadu, wala mu ne Moodu.
Ah, waaw.
Waaw, wala mu ne Moodu, loolu da koy def. Xam nga tey ni nga wax naan au lieu que ma ne ko alhamdulilah, waaye maa nga naan ko imdalaay imdalaay.
Gis nga Moussa mu alhamdulilah, waaw.
Waaw kay, yooyu ah.
Wala Moustapha mu ne mutt fa.
Ok, d'accord, loolu daal am na solo.
Waaw, yëpp ay gàttal.
Mais léegi ngir jeexal daaneel ca fa nga nekkoon, mooy góor dafay wax, du wax yaay.
Waaw, du wax yaay.
Jigéen moom la ñu autorisé muy wax yaay. Fii nag moom réew taax ñëpp góor ñëpp ay wax yaay de. Suma yaay, maa bëgg suma yaay.
Waaw, non, xam nga maa bëgg sama ndey daa mel ne sax daa desee jub.
Wéykat yëpp maa bëgg suma yaay.
Maa bëgg sama ndey,
Waaw, loolu tamit
maa bëgg sama ndey, xam nga woy woowu moom ah.
waaw, loolu boobu day doy waar, day garaaw, waaw, day garaaw, day garaaw, day garaaw,
Voilà, ci rim bi tàmmuñu koo dégg daal ah soose. Voilà, loolu la.
Waaw, daa xaw a diis.
day garaaw. Mais daal góor ñi lañu ñoom daal dañuy gën a farataal nañuy wax saa ndey, ah, te bàyyi ay suma yaay ak yu ni mel. Jigéen ñi itam dama ko waxee sànq, dafa am fu ñu leen féetale foo xam ne ñoom respect bi sax ci ñoom lay gën a fësee, n'est-ce pas?
Waaw, xam nga loolu tax boo ko déggee bañ cee xale wax yi naan jigéen nay wax lii, góor nay wax lii, dañoo bëgg góor góore, jigéen jigéene. Dafa am kàddu yoo xam ne kàddu yi jigéen la, am doxin woo xam ne doxinu jigéen la, am toogin woo xam ne tooginu jigéen la. Bu ko góor daan toog dañ ko naan toogal tooginu góor nag, wala ñun la doxil dox góor guy dox di laccax laccax yi, xam nga bàyyi ay loxoom di wiic, góor guy dox di wiic di yëngal ginnaaw gi di ko tël.
Waaw.
Xam nga loolu sëñ bi daanaka góor gu jigéen loolu.
Bi la ñuy wax wala wiit la ñuy wax?
Ñaar yëpp bi xamoo bii jag wi
Ok. Ah, kay.
Oustaz, bàyyi mu daaneel tamit rek.
ah, ñaar yëpp ñaar yëpp benn. Loolu dañoo bëggoon góor góore.
Waaw.
Gis nga li Maodo di wax nii, nga xam ne booba jigéen daa jigéene, góor góore.
Ah
Suñuy bët sax mu ñeente daa bari. Nicolas, laa ilaha illallah. Gis nga ñun buñ masaana gis tànkub jigéen bu génn, tànk bi catu tànk dong, sa àdduna sépp tukki.
ah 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 ah.
Boo ñëwee ñëpp lay wër, donc yëpp lay wër, ngay nettali di ci yokk sa bagage yi bopp nag, da nga ci yokk sa bagage yi bopp nag di nettali da lay gars yi tey ah wuu ah di kii noonu ah. Waaw, nga xam ne booba noonu góor dafa góore woon dëggantaan njaay ah. Boo ko dégloo da ngay xam dafa góore woon dëggantaan njaay. Mais ñun tey da ngay góor goo xam ne
Nga ne loo boo gisaan.
Ab pooj.
Tànku tànk jigéen rek.
Waaw, mooy pooj rek, pooj.
Waaw, pooj.
Boo gisee pooj bi tey.
Ok.
Léegi maa ngi laaj tey ñaata pooj la nit di gis par bis, nga xam ne yëmut ci di gis ay pooj, yëmut ci di gis ara, yëmoo ci di gis ay pooj, mais da ngay gis góor goo xam ne danaan sama xarit man jigéen la, sama meilleur ami man, ki may àndal jigéen la. Nga xam ne yaa ko jigéen ki, yéenay ànd dem place, yéenay ànd toog lakk jën, muy nelaw ci say pooj, ngeen di ànd yi te dootoo yëg dara, day mujj doo ngexal, maanaam kooku du non.
Waaw. Waaw. Bëri na fi léegi, waaw. Waaw.
Pourtant li may wax nii reetaan lu wut,
Non, li nga am na solo.
li may wax reetaan lu wut. Ah, góor ñu bari ñu naan dañoo tëleeg damaa kii ak yooyu yëpp, loolu rek ko waral. Góor da daan góore gis jigéen du ko yomb.
Waaw.
Jigéen it xam nga lu tax ñu respecté ko? Jigéen dañ ko defoon comme or, nga xam ne yombul woon, dafa jafe woon. Mu bu la jegee rek nga tàmbulee yëg dara. Waxumaa koo xam ne boo bëggee lëng-lëng, boo bëggee teg loxo teg loxo, boo bëggee wéet ak moom wéet ak moom, yooyu day mujj yàgg moom dootu seer ci yow di dootoo ko jox benn, dootoo ko jox benn wàccuwaay.
Day pour yow day banal quoi, day banal.
Dafa et puis dafa banal léegi, parce que dañoo banaliser yëf yi, dañu koo yombalal ba mu yomb te warul woon a yombe noonu. Waaw.
Doy na waar. Ba xam nga ne yaay réseaux sociaux jamono ji, yow la gars yi di waxtaane.
Ah, réseaux sociaux yi man mi ah li ñuy def rek laay wax.
Waaw. Yow la gars yi di waxtaane jamono yi. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Est-ce que émission bi duñu ko continuer nii sax? Parce que ñun dañu dama sonn ci politiciens yi tamit de. Ñun dañoo jëm ci ay kii tabaski, ah war a lijjanti suñu xaru tabaski yi, borom kër yi sonn nañu, prix yaa ngi yokku et tout ça et cetera.
Waaw, man daanaka moom politique
Sas kii bi xamoo fu mu toll de, prix bi, prix wu ceeb ci marché bi jamono ji.
Xaw ma fu mu toll rek, jafe na daal xam, mais yooyu dañ koo xam ñoom.
Yooyu nag ngeen war di laaj politiciens yi. Bu ñu dee def conférence de presse nii, ngeen laaj benn politicien taar saako ceeb lu muy jar jamono ji.
Non, ci la ceeb rek xamuñu ko,
Waaw, nga kilo ceeb.
xëy na dañoo jëndul par kilo, mais léeg-léeg ñoo xam sar saako yi.
Waaw, bay saako ceeb ak géej moo tax man dañ ko war a laaj.
mais xamuñu ko, xamuñu ko parce que ñoom loolu
Est-ce que dinañ la tontu ci loolu? Ndax tamit politiciens yi mënuñoo nekk
Waaw, loolu la de.
góorgóorlu quotidien yi ñoo ko xam.
saa bu ñuy wax di dóorante seen biir, di wax ay waa poste tel, maire tel, président tel, ah assemblée tel et tout ça, mais doo leen dégg mukk ñu wax ci prix yeeg jafe-jafe yeeg kërëb kërëb jàppal bàyyi. Mais bref, man maa ngi ak ñi baax ñi, ay Crédit Mutuel du Sénégal, ay Sonatel, Orange, nga xam ne voilà, ñoom ñi ngi doxal ak sénégalais yi bu baax a baax.
Waaw, doxalal foofu.
20 moutons d'une valeur de 200 000 francs par semaine moom laa leen di jox grâce à Orange Money mi gën a yomb, gën a wóor, gën a sakkan. Dañoo jëm ci tabaski, ñëpp nañuy def seen transaction ci Orange Money, ndax àdduna dafa doy waar te ak fi réew mi toll jamono yii le, vraiment tabaski bu nee jàmp, nit yi bëgg di daw di kii balaa ñuy agsi foofu yëpp nag, Orange Money ñu def suñuy transaction, ku ci nekk ñu jox la sa kuy bu baax, ah tegal la ci 200 000 francs. Loolu neex na. Crédit Mutuel du Sénégal ñëw ne ko man itam du ma des gannaaw, chaque jour ma may leen ay xar, ubbil leen ay compte, tegal leen ci 10 000 francs chaque jour diggante 10 heures ak 11 heures ci ndekki li, émission nante yi du noonu, oustaz.
Ok.
Man kay dama am lu ma ci bëggoon a laaj Mbàkke sax, waaye ci xar yi, xar yeeg yooyu.
Waaw.
Waaw.
Mbàkke, xar mënu la tëri ba gañe ko mat na tabaski. Ah, xam nga tamit àddina dañuy waxtaan rek ni
Ah, léew lan moo la dal?
Yow chaque jour ñu woo la may la xar te doo xam xar bi fu mu jógee.
boo. Déet, bokkul de. Man kay ku ma may xar ma jël.
Ah
Waaw, léegi loterie moom li ñuy wax nii yëpp loterie nekku ci.
ah,
Li muy wax nii.
Damay laajte rek, man kay damay laajte.
Waaw, li muy wax nii du loterie. Loterie la tudd.
oustaz kat chaque jour ñu woo la may la xar te xamoo xar bi fu mu jógee.
Lii loolu la tudd.
Déet, bokkul. Ma xam nga man kenn may moom lay jël rek.
Waaw.
Bokk rek ki teg teggi laa wax.
Danañ ko tontu ci émission diine yi.
Man it damay maye rek.
Waaw, da ngay maye rek.
Danañ ko tontu.
Waaw, man ak samay morom
Danañ ko tontu ci émission diine yi.
Ah waaw, kon may leen.
dañuy maye xar. Maye nañ ay xar ba ñu yóbbu ñu màkk nag yéen itam.
Ah bon,
Ah, Sidi Gueye ngi ni may na fi xar ba ñu yóbbu ko màkk.
ah
Ah, ñun oustaz dañuy job de, ñun dañuy dóor waar. Nekk ñu ci ay kii, c'est-à-dire que est-ce que non non non, on dóor waar et on avance. Bilaay walaay.
Rasulullah.
Léegi c'est bon.
leer na.
Voilà, dañuy liggéey. 11h37 minutes, 98.5, le choix de la différence sur FM. Ndekki li, émission nandite yi. Mbacké Sylla dirait une fois n'est pas coutume. Mercredi 29 juin 2022, manifestation non autorisée de l'opposition ce jour à Dakar et ailleurs. Avis de tempête, loolee le Sud Quotidien fësaloon ci une bu tey bi. Mais tempête boobu dafa mel ni du mujjee am, puisque jamono yi ñuy wax opposition boobee ñu ngi def point de presse, peut-être pour annoncer report ou je ne sais pas, non.
Waaw, 11h de lañ waxoon ne xam naa dañuy daje ak taskatu xabaar yi.
Waaw.
Parce que nag wax dëgg yàlla, man jàpp naa ne moment bi dafa lewul, maanaam moment bi ñu toll nii moom ak lu nit di war a mën a def itam, am na fu jamono yi toll da nga ko war a tegandi ba jëmmi jamono. Parce que nit ñi fi ñu toll nii tal nañ leneen loo xam ne lii moo gën a nekk ci seen bopp yi et cetera. C'est vrai que am na ñoo xam ne ils sont déterminés que quelle que soit situation bu mën a am, ñoom liñ gëm danañ ko def. Waaye nag fi ñu toll nii tembe dafa am loo xam ne lii réew mi dafa toll jamono. Yaa ngi koy wax léegi ci xar yeeg yi demee noonu, jafe gi mu jafe.
Ah oui, ah oui.
Nit ñi amaguñu ay xaru tabaski, ñi ngi wër fii.
Marché bi cher.
Marché bi cher na, mag Mbàkke fi ne fu ne dugg nañ fa.
Oui. Oui.
Yëf yi xaw a këfin ak keneen ak keneen ak keneen. Donc ce qui fait que jàpp naa ne Xëy na gàpp bi ñu jàppoon, ñu ko doon jàpp, xanaa dañoo calculer wu noonu ak proximité jege xaw a tabaski gi ak yu demee noonu. Et d'ailleurs Dakar fi ñu toll nii, mbedd yu bare bari ay xar dañ leen fa yeew. Ñi ngi jaay ay xeer, ñi tant fi, bon, bu doo mën a def yenn yi daal.
Ñi di jaay ay paak.
Waaw, ñi di jaay ay paaka, xam nga tamit sécurité bi. Et d'ailleurs arme blanche yooyu tamit également du ko yore sax, dañ koy aaye. Surtout nag période bi xëy na ñu xaw a woyofal tuuti rek pour ñu ni jënd ay paaka ak yooyu. Kon defe naa ni sax waaye Yewwi Askan Wi war nañoo xam ne sax ñoom tey, même bu fekkoonte ne sax interdire wuñ ko sax, ñoom yaakaar naa sax loolu tax ñuy woote xanaa point de presse, ñoom sax dañoo war a nekkoon nag lañ ko tegani ba jëmmi jamono. Et j'ai lu quelque part que dégg gis naa Ousmane Sonko mu wax ne ñi waroon a mën a ñëw këram ak yëpp nañ toog, bu kenn ñëwati, ñi waroon a kii na ñëpp toog.
Ah, loolu la joxe
Waaw, loolu liir naa ko ci journaux yi daal. Comme ça léegi nag bu 11h jotee ñu def seen déclaration. Li ñu wax xëy na dañ koy reporter ba jëmmi jamono wala day wala loolu mi ngi engagé.
D'autant plus que ñi ñu jàppoon ñëpp, def naa les leaders bàyyi nañ
Non, ñëpp bàyyi na leen, même Guy Marius Sagna ma ci desoon démb. Un mois rek lañ ko def ak 80 000 francs avec sursis, loolu pratiquement du ko tëdd. Cela veut dire que dafa mel ne am na ak woyofal gu ci am, mais tamit jàpp nit ki ba pare tamit xañ ko ay fan ba yaa nga woyofal ko tam, loolu day xaw a indi ay jiixi De toutes les façons
Waaw, mais ba léegi comme woyofal boobu am na, oustaz. Li gën mooy nañ woyofal yëpp, après ñi war a dox médiation ci suuf, ñu dox médiation ci suuf.
Am na ñu koy def.
Après ñu arrangé kii, ñi waroon dem élection ñu bàyyi leen ñu dem élection. Ku mën sa morom duma.
C'est ça. Très bien. Man nag loolu nag yaa ngi doog a wax wax ji nag. Gis nga, man bu fekkente ni dañuy dem ci combat, ñu war a dem ca làmb ja di bëri ji, nga am ñooy seppi, mooy wane ne da ngaa ragal. Man li ma jàppoon mooy ay mbër bu fekkente ne c'est vrai que nag am na loi yoo xam ni boo ko jalgatee doo mën a dem et cetera. Waaye comme kii juum na, kay juum na, te benn liste ama, ñaar liste amul de, benn liste képp am. Amul suppléant, amul kii, yëpp ci benn liste bi la. Nga xar ko ci digg bi ne na dem ba dem, na Samba waaye Samba du dem, na bàcc dem. Li gënoon mooy comme am na coow, nañu boole Samba ak Demba ak yëpp ñu dem. Léegi nag ku mën sa morom duma. Waaye bu fekkente ne da nga ne Demba du dem waaye Samba dana dem, kon soit da ngaa ragal Demba rek. Lu man noonu laa ko jàppee.
Ouais, n'est-ce pas? Mooy li may wax sànq, sénégalais yi ku ci nekk ak li la yitteel. Xam nga jamono yi ñuy wax lii nii, ñu ngi maa yónnee message Bido, maa ngi lay nuyu, nee na ma 25 kilos ceeb à 12 500 jamono yi. Loolu laa gis de 25 kilos.
Sac 25 kilos bi lay waxee.
Waaw, 12 500. Donc voilà, moom xam na li ci marché bi.
Voilà.
Jigéen ñi fu mu nekk nii yii moo leen yitteel.
Voilà.
Alaaji Mbàkke Si la.
Waaw, moom de doy na waar, waaye sant bu baax a baax ci léeg-léeg ni yëf yi di demee. Ndax nëga ni waroon naa fekk la amoon àjjuma jële bi ñu ñëw fii ci cité kër góor gi, alkaati yi fees dell dëkk bi. Ànd ak loolu yëpp, tey jii waxaguñ dañuy manifester wala duñu manifester, ndax jamono ji yaakaar naa gaa yaa ngay bëgg a jàkkaarloog taskati xibaar yi buñ tàmbaliwut. Waaye teewul dëkk baa ngi ne tekk. Loolu rek li muy yàq ci économie bari na lool.
Wallaay.
Ci ñu baree baree bari ñoo xam ne waroon nañoo liggéeyi te ñemewuñoo liggéeyi.
Commerçant yi seen xel du dal.
Am ñoo xamante ne waroon nañoo jàngi, demuñu jàngi. Ànd ak loolu yëpp nag, mbir mu ne dañuy xool lan moo ko waral. Jàpp naa ne kon ñi ngi ci yoonu war a mën a régler problème bi te réew mi du tàkk. Te réew mi du tàkk mooy waxtaan mën naa jur lu nekk. Waxtaan mën naa jur lu nekk. Bu ñu waxtaanee ni ñu war a waxtaanee, njiitu réew mi ñi mu àndal bàyyi dara ci liñ jàppoon, opposition bi bàyyi dara ci liñ jàppoon, jàmm mën naa am. Manifestation bi ñi koy woote, buñ ko layalee ba noppi ci cause bu maanaam légal lañ ko teg. Te itam gannaaw suñ côté suñu constitution mayee na ko, kenn ku nekk sañ a woote su ña nga àndal génn, loolu jaadu na. Waaye kuy woo aw nit it yaay suuraale waale nit ñi ngay woo. Moo tax man moom tey jii li nga xam ne mooy sedd sama xol te dal ko mooy Yewwi Askan Wi bañ a woote manifestation, bañ a woote rassemblement, ndax ay sabab yu bari yoo xam ne moo ko waral. Ndax fi jamono toll, jamono ji ni mu mettee, am ci lu bari luñ jiiñ ci état, am na ci loo xam ne suñu wàllu bopp la. Am na jamono joo xam ne bu accès suñu aaday réew tënkuñu ci yenn yenn yu baree bari, jéem a xool lool nan lañ koy arrangé ba mu am ci dal, looloo gën lépp. Bu dal googu jàllee nag, nañu dégloonte, na kenn ku nekk dégluwaat boppam, ñu ubbi seeni buntu ba gën a mën a jël xalaati ñi nga xam ne yëg nañ nit ñi jàmmi réew mi dong ñoo leen yitteel. Parce que ay la yéwén léeg-léeg ñu ne gars yi nañ wax dëgg, nañ wax nangam, nañ wax nangam, mais am na ñu bëgg a wax dëgg mais jotuñu ci ñiñ ko war a wax. Démb gis naa audio boo xamante ne sëñ Abdou Aziz Touré bu Fass Touré, nga xam ne doo ko tudd ci réew mi, xel di am ñaar ci moom ci ne kii nit ku baax la, nit ku sell la, nit kuy wéetal boroomam la. Dem na ba nga xamante ne wax ji mu bëgg a wax sax njiitu réew mi da koy def ci audio mu tasaaroo, àdduna bi dégg ko. Nga xam ne ñoom sori nañ askan wi sori waay boo xamante ne léeg-léeg ñi bëgg a jot ci ñoom dana jafe. Waa Ligue des imams et prédicateurs du Sénégal, imam yooyu yëg naa délégation yu ñu def dem bay seeti ay kilifa diine ngir ñu dimbali leen ñu mën a jot ci état wala ñu jot ci ministère de l'intérieur pour dox tànki jàmm ci fi réew mi toll, te mënuñoo jot ci ñaar ñooñu ñëpp. Ku jaakaar ne da ngaa am doole ba fuuyu nag joxatoo nopp askan wi la faloon, loolu mën naa ñàkk jur jàmm cim réew. Opposition bi itam ñu góorgóorlu ba bàyyee noonu xel, bu ko defee jàmm ne ñooyu kenn ku nekk mën a dellu ci ay.
Waaye maa ngi gis ci commentaire yi am na ku bind sax de toutes les façons waxtaan ay mujjee def naa coow lu mu bëree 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 ba ca Ba ca fële sax, ca kii Ukraine la ak Russie.
Mooy mujj.
Ci waxtaan rek, tôt ou tard lay mujjee.
Tôt ou tard. Waaw, autour d'une table rek.
Ouais. Évidemment.
Kese.
Ouais.
Njiit réew mi nag am na kattanu mën a jël benn décret daal ne bon, yëpp léegi nañ ci dem ñun ñëpp. Comme ça ñëpp, comme li nga wax rek, ñëpp soobu ci élection yi. Su ko deful nag itamit, man daal li may ragal, ndax dafay am ñuy wax naan nañu pousse élection yi. Président Macky Sall moom nee na kenn du ko fi poussé, moom dafa ne élection yi danañ ko taxawal. Waa Benno Bokk Yaakaar loolu la ñu wax. Léegi nag mën nañoo def.
Mais jamono mën naa dox ba mu dellu si sur sa déclaration.
Non, mais bu ko neexoon président Macky Sall lu ko neex ci réew mi, bu bëggee jàmm mën na koo def. Lu mu deful xëy na daf koo neexul.
Nga ne lu ko neex bu bëggee jàmm mën na koo def.
Mën na ko waaw, maanaam yàlla jox na ko ak doole ci wàllu pouvoir boo xam ne bii tey lu mu bëgg a lijjanti ci wàllu réew mi mën na koo lijjanti, parce que moom la yàlla teg ci kaw bopp ñëpp. Kon moom ci boppam am na ci yoo xam ni dafa war a, bu ko neexee mën naa teggi tànkam, su ko naqaree aussi mën naa bañ a teggi tànkam, ndax ñaar yëpp am na ci droit. Mais
Léegi boobu jamono ngay nga baal ma oustaz, boobu jamono ngay wax président par exemple, admettons mën na dem ba suba mu ne bon, finalement élection yi léegi nañ ko repousser pour ñu jël temps gën a waxtaan gën a Mais boobee jamono ngay wax loolu, yeneen parti opposition yi ñoom nee nañ ñoom amuñu benn muskila, lan moo war a tax ñuy repousser fii pour une coalition?
bu koy ne bu ko waaw. Ba xam nga loolu, ñoom ñëpp boo leen boolee seen doole, Macky Sall leen ëpp doole. Waaw.
Maanaam lu coow li bëri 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 bëri.
Waaw, Macky Sall bu waxee waaw, mooy sañ-sañ bi ak lu waaw lu gaa yi coow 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 coow, bu xasee ba wax, wax ji jeex na.
Moom lañ jox sañ-sañ bi rek. Moom daal am na sañ-sañu, am na sañ-sañu.
Tey bu ne woon léegi élection yi dàq nañ ko, kenn du ci man dara.
Waaw, mais
Su ne woon nañ ko bàyyi fii déjà pour le moment mi ngi maintenir le 31 juillet. Lu ci nit man, kenn mënu koo dindi. Bu waa Yewwi Askan Wi bu ñu doon dem lu ñu mën a wax itam, bu tant que le chef de l'État moom nee na le 31 lañ koy def, duñ ci man dara.
Le 31 lay doon.
Mais buñ ko dàqee, lan la ñuy defaraat? Lan la ñuy defaraat?
Non, je veux dire xëy na peut-être xëy na bu après bu fekkee daa li ma jàpp, bu fekkoonte ne tey dàq nañ élection yi, xëy na dana ko moom sax jëru mu koy dàq, bu ko neexoon sax mu dem ne.
Xanaa gën a waxtaan, gën a kii, et cetera. Parce que problème parce que problème bi coow lii nii fàttali ñu aussi Yewwi Askan Wi lan la ñuy kaas jamono yi.
Non, Yewwi Askan Wi li ñuy kaas mooy Yewwi Askan Wi que seen liste titulaire bi bokk la fi mu toll, ñoom donc duñ dem ci élection yi, bokkuñu di seppi nañ leen di.
Suppléants yi mooy dem,
Lan mooy titulaire ak lan mooy suppléant tamit pour ñu xam.
Waaw, maanaam yow tey boo nekkee titulaire, yow yaay nekk ci kanam, maa topp sa gannaaw, boo fi newatul maa fi ne.
Waaw.
Léegi nag ñoom Sonko ñu ne woon ca kanam lañ ne boobet teg fa ña fa waroon toog,
remplaçants yi ñooy football.
Ah,
remplaçant yi léegi waaw ñooy football léegi.
Équipe nationale bi ñu classé woon, dañ leen wax ne leen yéen du ngeen dem, seeni remplaçant ñooy dem.
Waaw, léegi yéen léegi titulaire yi, voilà, titulaire yi du ngeen dugg ci terrain bi, remplaçant yi nekk ci banc bi léegi ñooy ñëw.
d'accord.
Voilà.
Donc loolu daal mooy le nœud du problème, loolooy coow li.
Waaw, mais loolu moo tax ñu ne non, Yewwi ñoom dañoo jàpp ne
Est-ce que il est possible de revenir en arrière par rapport à ça?
non, ça loolu moom chef de l'État moo ci yor, bu ko neexee mu def décret wala mu wax conseil constitutionnel nangam, wala mu def décret ne tel ak tel présidentiel ñu bàyyi mu def.
Donc jusqu'à preuve du contraire que président waxu ci, donc actuellement nii la ñu nar a demee ci élection yi. Kon Yewwi buñ ci demee, Yewwi ay remplaçant am ñooy dem.
Waaw, bu fekkee changé wul titulaire moom du dem. Waaw, ñooy dem titulaire, parce que titulaire yi génnee nañ leen.
D'accord.
Wala ñee tamit, waaw, ñee tamit amuñu suppléant Benno Bokk Yaakaar
Je comprends mieux. Ok. Boo mënoo Benno Bokk Yaakaar ñoom itam amuñu ay suppléant.
amuñu. Waaw, mooy ko
Suppléant mooy donc remplaçant.
Amuñu remplaçant ñoom
waaw, amuñu remplaçant.
Ñoom kii yi naka la ngeen leen woowe
Titulaire yi dem mais
titulaire yi.
titulaires yi ñooy dem, mais remplaçant amul foofu.
amuñu remplaçant.
Ok.
Léegi nag boo neexee Macky Sall mu def décret présidentiel, am na doole jooju, am seet la ko neex mu ne nañ defee nii, doxale nii. Su bàyyee nii nag, li ñuy jàpp jusqu'à preuve du contraire mooy élection yi le 31 juillet lay doon.
Xam nga match boo xam ne équipe bi am na titulaire waaye amul remplaçant, beneen équipe ba am na remplaçant waaye amul titulaire, xam nga boobu match doy na war.
Voilà ba te kat lépp ci benn équipe, benn liste bi dong la.
Waaw, mooy loolu moo tax li ñuy wax ne conseil constitutionnel, coow li lépp ñu bari jàpp nañ ne ñooñu ko indil, ndax ñoom buñ boole woon ñaari liste ya sànni ci ñag ba ni leen yéen ñaar ñëpp a defi erreur, du ngeen bokk.
Waaw.
Kon duñu xam nga loolu kenn xaaru ko moom mu def ne Benno Bokk Yaakaar duñ bokk, wala mu boole leen ñu bokk rek jàmm ne ñooyu. Waaye jàpp naa ne ginnaaw loolu amul bañ toll fii, reporter élection yi moom xam naa ne ku koy defit da nga ko wutali ay lay yu baree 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 bari, ndax dafa am ñeneen ñoo xam ne itam ñi ngi ci biir.
Te it attention Mbacke, doguma la.
Waaw.
Report élection yi bi élection yi ñu jëm bi ñetti yoon dàq nañ ko.
Waaw,
Ah.
Buñ ko dàqaatee day gën a metti rek.
non,
Élection législative yi.
Yii ñëpp ah ñaata yoon lañ ko fi dàq?
Ah, kon doot nañ ko dàq ñetti yoon.
Dàq nañ ko juin bële ay 2021 2000 ba léegi ñu ngi koy dàq.
Ah bon?
Affaire bi date bi ñëwoon na de. Macky Sall puus puusaat puusaat fii ne dafa dàq, ah sës nag léegi laa yaakaar.
boo ko puusaatee sax mu sës ci présidentielle yi, ndax yooyu daanaka mi ngi
Waaw, fi ne nii
Waaw.
suñ kanam.
élection législative yi Sénégal dàq na ko lu mat deux à trois reprises. C'est pas la première fois ñuy wax 31 décembre. Non, 31 juillet de, non non non.
Vraiment de man de dañ ko
Dàqoon nañ ko, dàqaat ko.
Ba kon oustaz, li coow li bëri bëri nii yëpp jamono yi béy wéyul mbuus.
Ah, bay wéy na mbuus kay nag, Macky Sall neen 31 lañ koy def. Bay koy wéy na mbuus. Tey da wax nga wolof.
Ah, boobu naay sax. Yeah.
Waaw, boobu wax nga wolof pire. Bay wéy na mbuus parce que président nee na le 31 moom génnagu ci.
Ok.
Léegi nag est-ce que waa Yewwi Loolu danañ ci ànd wala duñ ci ànd, foofu la coow li ne.
Mais waa Yewwi nee nañ bëgguñu ñu dàq élection yi. Man de dégguma ñoom benn fenn fu ñu waxee ne ñoom dañoo bëgg ñu dàq
Non, non, waxuñu loolu. Non, non, waxuñu ñu dàq ko.
Non, waxuñu ne bëgguñu bañ a dàq
élection yi.
Non, waxuñu ñu dàq ko.
élection yi de.
Waa léegi man élection yi, dàq élection yi moo ci wërta am.
Ñi wax dàq élection mooy pour bëgg jàmm ak yooyu kay.
Élection yi moom daa war a am, ñu jàll ci leneen. Ñun tam ñoom ñi ñuy bëgg a rey nag.
Quand même. Quand même.
Waaw, ñun ñi ngi bëgg a sonn ci ay élection ak ay affaire.
Quand même war nañ dóor élection yi daal, xoolal jàll ci leneen quoi.
Ah, nañ def élection yi mu jàll ci leneen.
Ñu xam kii comme ni ñu def.
Ndaanaan yëpp suulu nañ, mënatuñoo waxtaane dara lu dul politique.
Voilà. Quand même.
Ah, vraiment ñi fàtt nañu.
Waaw, kese kese.
Mais yaa ngi wax sànq, xam nga sànq yaa ngi wax lu am solo.
Ah
Mais ñu ngi jëm ci tabaski, commerçant yi chaque fois bu ñu annoncé yenn mbir yi duñu tranquille quoi, mënuñu jaay jaay bu tranquille, seen kii dañ koy wàcce
waaw, vraiment, vraiment.
Waay.
Wallaay, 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 wallaay.
magasin di xaar ba xam fa nu ñu mujjee et tout ça. Loolu itam problème
Non,
Tey jii
la,
moom dëkk bi moment bii
nga xam
problème la.
moo lewul moment
Ah
nga xam ne
bi.
oui,
jamono ji yaa ngi waroon nekk ci di sensibiliser borom kër yi, di sensibiliser ndaw ñi, di waxtaan ak ñoom ci yi nga xamante ne war nañ cee bàyyi xel, yi nga xamante ne tollut noonu, ndax Tabaski benn bis la.
ah non,
Di encourager nit ñi ci wàllu liggéey, di def nangam, ñu sëgg ci ay liste, sëgg ci ay coow, sëgg ci yoo xamante ne kenn mënu koo wax. Réew mi, man bu du woon sa émission bii damay bàyyi, maanaam yow rek yaa ma ci téye.
xam nga non, looy bàyyi, looy bàyyi.
Yàlla xam na ko. Man fi mu ne ñi ma daan toogal sama kër ak ñi ñëw ci man di waxtaan ci réew mi, dama naan leen ku bëgg a waxtaan ci waxtaan sil, mais waxi politique kenn du ko fi wax.
Ah oui, vraiment.
Man damaa sonn, bàyyi naa. Man bàyyi naa daal, parce que nag wax dëgg yàlla da ngay mujj toqi, da ngay répété ka répété, di ami noon, di ami noon, ñu lay taf fii, ñii di la dóor fii, ñii naan diw nga faral te yaa ëpp loolu.
Nekk nii nag, kaay ma wax la nag, kaay ma wax la nag, da ngay répété bay bëgg a dee. Voilà, waaw, vraiment, vraiment, vraiment.
Yow muy Macky woo muy Yeewi, ñoom ñëpp kenn xëyalu la ci fenn. Waaye dafa mujj soof daal. Waaw, dafa mujj soof, nañ ma baal.
Day soof, day soof. Boo amee xëy am ci loo nekk, am ci loo jàpp, am ci yooyu dox aussi.
Ah waaw, vraiment, waaw, dafa soof daal. Waaw, vraiment.
Am na yenn détails yoo xam ne doo ci tardé aussi, nañu waxante dëgg. Waaye day mujjee soof,
Waaw, wax dëgg yàlla.
Waaw,
wax ji day mujjee soof.
Waaw, non, de dañoo soof di moom amul
Ah
waaw, waaw, waaw.
daa mujjee soof, dañoo soof.
quand même,
Xam nga, on est devenu des détaillants comme ni ma la ko waxoon.
vraiment.
Dañuy dem a dem ba ñun léegi lépp lu ñuy wax ay détails lay doon. Mbàkke dafa wax lu am solo léegi, da ngay wax nii te ñu ne ñu daal lay wutal kër léegi.
Moom
Daal ne Mbàkke kët léegi fee la faral. Am na sax ko xam ne kii lan xam nga lan la ma doon woo di ma ko wax léegi, mu ne yéen déggaguma ngeen wax ci sàngam, lu tax waxu leen ci nangam? Mel na ñoom ñoo ñuy contrôler naan leen wax leen ci lii.
Yéen journaliste yi kenn sañatul wax léegi.
Waaw, boo waxee léegi ñu ne la fee nga féete, boo waxee kii ñu ne la kee nga faral, lu tax waxoo ci diw?
Déedéet, duñ la wax fee nga féet, dañ lay saaga.
Waaw, wala ñu saaga la wala ñu nangam, te yow nag mun te yow sa métier ngay def, da ngay wax rek di dem.
Quand même, comme léegi saaga dafa yomb
Waaw, bu ko te yow ñoom léegi sax nit ñi ñoo lay wax ne la yaa war a wax ci lii kat, ñoom kat ñoo naan la léegi waxal ci lii, lu tax waxoo ci lii, wax nga ca lee. Te yow ñoom yore ñu sa añ, yow kay nan la bàyyi nga wax sa wax rek. Mbàkke Sylla buy wax ci sujet nañ ko bàyyi wax ci mawdu boobu rek, bu paree dem yoonam.
quand même.
Nicolas bu amee animation bu teg sujet ñu wax ci.
yéen daal
Man de xoolal, maa ngi nii kii nee naa la man moom Sidi Gueye nga ne mag ñun animateurs yi ñu ngi liggéey, animateurs yi ngi dóor waar ba ñu leen yóbbu màkk.
Yow yaa ngi ci xar yi rek.
Man maa ngi nii xoolal Orange Money loo liir fii.
Waaw, yii 200 000 francs à gagner.
Waaw,
Laa ilaha illallah, lii 20 moutons d'une valeur de 200 000 francs.
ak lan lii lan la. Voilà, voilà, gis nga animateurs yi ci lii la ñuy dox chaque jour, xëy di dóor waar ba ngoon nga dem nga ñibbi nga tëdd, bu subaa nga xëyaat nga liggéey,
Laa ilaha laay.
ah, dëgg la, dëgg la.
n'est-ce pas? Ah, mouton, ah, argent, voilà,
Moo tax nag nga ciy xamee ne itam nag waa parti au pouvoir it ñi ngi gagné ay yëf, ndax dañuy dem ba mu jàgg yëf yi soof ñëpp ba kenn dootu kiyati dara.
merci.
Te bu ñëpp bàyyee nag, olof danaan bu ginaar wéetee wolandoo gise benn tànk wala gise nu mu ko neexee. Léegi yëf yi nag ci foofu la ñuy mujj àgg rek. Waaye ala kulli xaal daal, ñi kenn ku nekk war naa xoolaat bu baax a baax, ndaxte mbir yi ngi bëgg a àgg foo xamante ne nii gënut.
Yéeme na sas, jaajëfati.
Jërëjëf, maa ngi lay sant bu baax.
Bu subaa danaa dalal Mamadou Ndoye Bane,
Waaw, jërëjëf maire bu Pire.
Ah waa, yow am nga gan, yow am nga gan.
maire de Pire, maire de Pire. Ndoye Bane nag nee na bëggoon na la fekk lool, nee na yéen ñaar ñëpp la soxla woon ci biir jotaay bi.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Waaw, nee na ma nag xoola ma
Waaw, mais man moom heureusement baal ma daw bàyyi ko fi. Donte nag moom gis naa sax ay réalisation yu bari yu mu def. Gis naa benn vidéo bu mu taxaw seen soxna di seede ci moom ne la mu waxoon ca campagne ba, dëkk yi mu waxoon ne dana fexe ba courant am fa ca Pire, dëkk yëpp fexe na ba courant am fa.
Taal na dëkk yu bëri.
Waaw, waaw, waaw,
Suba PUDC la xaw ma, war nañ dem foofu ca Pire def évaluation lii maire ba nekk di def. Loolu yëpp dinañ ko waxtaanee ak Mamadou Ndoye Bane bu subaa et cetera.
dëgg la. Non, non, invité Ndoye, invité ko.
Li ma ci jaaxal kañ nee na ma xool kaay ma wax leen nag, nga waxal ma Maodo taaluma, xuloowuma, xeexuma, damay liggéey. Maanaam teel a avertir ma ne ko waa mais dañ la invité monsieur le maire, mu ne waa mais man nag damay liggéey, taaluma pëna, xuloowuma, xeexuma, saagawuma.
Ah bon, Waaw, day liggéey, day liggéey.
Ma ne ko waa bu la neexee am nga ci droit, n'est-ce pas?
Waaw, loolu la de. Macha Allah.
Mbacke, kon ëllëg incha allah ak Oustaz Alioune Sall.
Waaw, waaw kay, dinaa ñëw ak desk religieux bi incha allah, maak Oustaz Alioune Sall alxames ci guddi gi incha allah.
Voilà. Jeex na, jaajëfati Mbacke Sylla, jërëjëfati Oustaz Maodo Faye, jaajëfati
Waaw.
Merci, jërëjëf, jërëjëf.
sponsor yi. Merci beaucoup à l'équipe technique et l'équipe digitale. Demain donc ni ma ko waxee daanu ànd ak monsieur le maire Mamadou Ndoye Bane, mooy doon sunu gan. Bu ko defee ñu waxtaanee lu am solo jëm ci mairie gëmu jël bu yàggul te nekk di ci doxal jamono yii lay. Ndekki li émission nandite yi di leen gunge suba su ne, fàttali leen ne suba su ne maa ngi leen di joxi xéewal ak tabaski bi di ñëw, ànd ceeg Crédit Mutuel du Sénégal CMS ak Sonatel Orange ñi taamu l'émission leader ndekki li émission nandite yi. Jaajëf, n'oubliez jamais, visez la lune. Salut à tous et à demain.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg Mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.
Tàngal bége jinjeer, ndoxu waalo, boisson punch.
Orange ak Agence pour l'économie et la maîtrise de l'énergie di AME.
Ñoo leen doon may seen émission Ndekki li.